Donte awraam duggul nag, mais def naa tuunu neen, moom mu def tuunu neen, ñu sekki yenn yi. Te gis nga man ibaadu laa, gis nga sama profil. Xale laa, 21 ans laa am. Duma xale, dama mag, mais man dam fan yi daal Damay
Xale nga ma chérie. 21 ans moom xale nga.
Temps yi daal man dama jël yoon boo xamante ne neexuma te awma kenn ko ma ci waxal parce que
C'est-à-dire?
Damay commencé nekk di mballu, nekk si douche bi daal lay nekk di mballu affaire yooyu, te man yooyu mosul nekk sama xel. Mais ma jékki saay rek mel ni ku ñu yàq.
Douchette bi.
Damay dem, mësuma sumeeku si kanamu góor, mais damay dem sax bay nekk ak ay góor di sekk ak ñoom yenn yi.
Foo ko gisee? Xanaa ngay seetaan film laalante?
Non.
Foo gisee lii, ma chérie? Merci Fall.
Gisewu mukk fenn, mais man daal xaw ma, dama jékki daal mel ni ku ñu yàq, te loolu mosul nekk sama xel. Du gis nga sama profil? Gis nga gis na
Tëboo tëb rek di def lii, ma chérie, tëboo tëb rek di def lii de, voilà.
Bilaay, ma jékki saay rek mu ñëw sama xel bi.
Da nga jékki saay peut-être benn jour ngay laabu, nga toog mel ni ginaar gu ñu écarté ci chaise anglaise bi, nga daal di teg douchette bi rek mu neex, nga bëgg koo def yoonu tool.
Mu continuer ko may bés bi chaque jour dama koy def, mën naa ko def trois fois ci journée bi.
Cela veut dire yow daal douche bi daal yaa koy aaki moo daal.
Waaw.
Ma ne ndekete yow douche bi moom, yow daal douche bi sa néeg la daal ci gàttal.
Noonu la demee nag.
Waaw, noonu la demee kay. Yii ba pare yaa ngi tàmm lu doy waar. Merci Toto.
Te may bis Yemu ma si de, dama commencé di nekk ak ay góor, mësuma nangoo sumeeku si kanam góor.
Merci.
May bis si dem naa bay sumeeku si kanam góor di flirter ak moom, donte awram duggul nag, mais def naa tuunu neen, moom mu def tuunu neen, ñu sekki yenn yi. Te gis nga man ibaadu laa, gis nga sama profil.
Ibaadu nga, moo tax may xulleeku nii di mel ni ibu dëmm fii ci chaise bi nii. Ma ne ko maa ngi mel ni ibu dëmm de la. Kon yow yaa ngi def tuunu neen ak ku góor ki aussi ba pare frotté et Fall, merci beaucoup.
Man dama tiit sama bopp xoolal.
Fall te adorable, merci.
Mi noonu lu nekk la ñuy def ba mu des dugg dugg kese la dul def, mais awraam sax day tegu sama awra.
Mbaa du nekkul di daanu sa buntu? Ah, parce que ibaadu bu ñu ëmbal moom am na, waaye day Merci Toto, parce que li gën a doy waar mooy ñu ne ibaadu bi ëmbal nañ ko lu macha Allah.
May Loolu laay tiit nag, ndax maa ngi ragal.
Woy boobu moom dafa ñaaw moom. Ibaadu bi ëmbal nañ ko, bu doon bés mu terrible mi sax du choqué kenn. Bés si ëmbal nañ ko du choqué kenn. Lu muy choqué mooy li ma nekk ci sëy, waaye ma nekk fii di wax waxu taat. Bu ñu déggee ëmbal dañ naan xamoon nañ ko. Waaye yooyu la ñuy wax, xamoon nañ ko. Doomaraam yi yooyu la ñuy wax naan xamoon nañ ne dina ëmb xale bii ni mu woowee bët.
Non, te man kenn foogewuma ko nag.
Toto. Merci beaucoup Toto. Ah wuy ma, ibaadu bu ëmb moom éviter ko.
Maa dàq julli, dàq
Maa subhanallah, ibaadu bi ëmbal nañ ko. Yow loolu kaa la, yow ñun ñii sax dañ koy toog di kaa. Musuma kaa nit hors de sama live, waaye yow dinaa la fi kaa. Buñ ma andilee naa ko ne ibaadu bu ëmb musiba, ibaadu bu ëmb la.
Loolu laay tiit.
Ma chérie, loolu attention, ah, ay ibaadu bu ëmb moom éviter ko. Xam naa seen waa kër xamuñu sax li nga nekkee. Ndekete douchette ba moo la tàmmal yu bon yi.
Damay dem école. Su ma demee école ma jàdd dem si moom.
Ma chérie, dama dafa très attention ci li ngay def, lu dangereux ngay def nii. Laalante moom yii lay andi.
Man kay bëgg naa ko bàyyi vraiment, dafa dama dem.
Début bi mballu ngay commencé, début bi mën nga commencé xarit. Waaw, ci ça commence comme ça, si nii lay commencé. Après nag nga dem ba accro, da ngay dem ba accro, yow dootoo amati limite ci dara.
Damay bëgg a bàyyi de.
Chaque jour danga koy bëgg di def. Boo ko demul ci góor ñi, yaa ngi mballu sa bopp. Lu doy waar mu ngi nii, laalante moo doy waar. Merci Mamita, merci ma chérie. Laalante moo doy waar.
Man mosul nekk sama xel. Dama demoon ba ne man est-ce que su ma amee jëkkër dinaa sumeeku si kanamam ndax rus mi. Man daal ma xamul lan moo ma dugg.
Ah, dara dugg la de.
Su ma nee su ma woowee téléphone ne ma ñëwal tey sax, man su ma wàccee école su ma fay dem duma ko tey. May jékki saay rek.
Dara Dara dugg la xarit, ma ne ko dara dugg la. Accro la rek.
Man dama tiit
Merci Fall, merci.
Mu ëmb.
Accro la ma chérie.
Loolu laay ragal.
Waaye moytul de, ibaadu boo ëmb moom ma chérie, musiba naaru laay la, barki rasuuli laay, blague à part.
Loolu di lay tiit.
Bàyyi li ngay def. Mballu gi moom c'est innocent, mballu gi c'est innocent, waaye mballu gi tamit mënoo cee continuer parce que yii lay def après. Gis nga mballu gi ngay def doyu la. Xam nga mballu Kolle jaay ma geer bi mu naan daa neex.
Bi daa neex de.
Kii bu ma ko xëtee, yow bu ma la xëtee, kii du yoro, waaye ci pël yi la. Laalante nii lay def. Début bi seetaan film laalante, ay fóonante ci télé, sa kili kili bi commencé di raf-raf yi.
Nga dem commencé di seetaan film laalante, di mballu sa bopp. Après mballu du la doy, mballu du la doy, dafa ñàkk jom, mballu du la doy. Nga ne nag xaaral ma dem essayer ko ci góor ña, waaye foofu la danger bi nekk.
Yow xam nga Nag noonu la demee.
Nga dem di Flirter, nga ne flirt bi, ah, bàyyi rek ñu yem ci macc ween, ci fóonante. Nga fóonante, suba ñu macc say ween, gannaaw suba ñu wàcc ci suuf daa di sax kili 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 kili. Moom boo dee femme clitoridienne dootoo ko defati. Ñu daal di lay yàq foofu. Nga ne loolu yëpp doyatu la, ku góor ki ne la bàyyi ma frotté, nga ne ko frotté frotté. Après awra dem ci buntu aana di fa luux luuxi. Xam nga ne awra bu egg ba ci buntu aana, xarit, bu duggul lu ma la wax nee ma da ngay duul. Vol direct wala escale, dina escale un jour mu vol direct, lu am jom. Te bu xasee ba dugg moom, xarit, awra bu xasee ba dugg, surtout yooyu noonu, Copain ak copine, waxuma la jëkkër ak jabar de, bu dee jëkkër ak jabar bi nga xam ne kii lew na la fa ngay nekk di kii muy saf ak yooyu, waaye copain copine de temps en temps ngeen di gisee, boo ci jëlee aana bu buy fat-fati sax, doo yow doo ragal loolu. Yow booboo dàq, parce que boobu sàcc la, boobu sàcc la, te sàcc dàq loo gis.
Damay Bis kaay ma wax la, moom mag la de, mot na ma papa. Paalo.
Léegi nag paa yee gën a woyu di paa yee ci gën a caga luy loolu. Yow ma ne ko man pourquoi may ma taamu paa yi dañoo caga, te man looloo ma ciy gën a ah.
Daf may maccal di def lépp, te man mosuma ñam ay macc yooyu noonu.
Dama woyu bi moom naan sàcc ak a neex. Oh yow, yow wàccal, yow gaawal balaa sa yaay di la dégg di naan maa la yàq, te ba nga yàqoo juddoogu ma, wàccal.
Ma wàccee waaye. Non, suma yaay dafa gaañu, moo taxoon sax ma ne naa ñëw comme ça nga conseillé ma. Xam nga lii mënuma ko wax kenn.
Massa Kolle gannaaw ba sa yaay dafa gaañu nag, kon nag dinaa gën a jël affaire yi au sérieux.
Dimbale ma rek nga conseillé ma.
Koo nekkal?
Man de sama papa laa nekkal, mais sama papa maa ngi moom léegi mooy loolu, parce que xam nga rek dañ ma bëggoon maye ma bañ, après mu abandonné ma, mooy loolu.
Mu abandonné wu la, daf la mere, da la classe, ma chérie.
Ma bàyyi carrément.
Ma chérie, gis nga nag fii nag nga war a wane sa jom ak sa fulla ak sa fayda. Bul tax sa papa am dëgg sa kaw ba pare nit ñi lay gis nga boo manqué yaay doo amati repère. Malheureusement sa yaay bu demee doo amati repère. Après je m'en fous ngay dundee, c'est dommage. Xale nga, ñaataat nga am?
20 ans la.
20 ans. Xanaa buggoo sa yaay di la xool fi mu nekk noonu di am kersa si yow? Xanaa buggoo ñu naan doomu diw ba pare nga muuru? Ma chérie, doomu diw mooy def yenn yi. Rusal loolu. Sa papa, gis nga tey jii bu la fi dara daloon maara day taali, pourtant sa papa la de, ay danaan xamoon naa ko. Éviter yooyu, ma chérie. Gis nga jom nag fii lañ koy xamee, ku am jom fii lañ koy xamee. Say waajur dëddu, amoo repère de, mais nga ne kenn du ma fekk ci lu ñaaw, kenn du ma gis ci lu ñaaw.
Dëgg la.
Parce que yow yaay yaral sa bopp sa bopp. Nga ne sa papa bugguma sëy, sa papa ne la ñëwal sëy par force, nga ne ko dugguma ci sëy, waaye maara day taale duggoo si sëy ba pare, ma chérie, nga dem asaaloo sa bopp ci àll bi ba ñu ëmbal la tamit. Est-ce que yaa ngi gis conséquences yooyu noonu?
Ay.
Du ñëpp la ñuy ëmbal takk leen de. Cela veut dire buñ la ëmbalee, waa ji paa bu caga bi nim lay def nii def na ko say fukki morom. Doo kiy njëkk te doo kuy mujj. Boo fi ëmboon tey ji mu daw responsabilité am naan la man doo nga ëmbaluma la. Te xam nga ëllëg lu muy jur, nga dem marié ak koo xam ne jurul sa doom, ak sàkkkatu xale yi nu ñu bëree, ak defkatu ñaawteef yi nu ñu bëree. Kooku ngay sëyal noonu du doon sa papay doom. Bu dul waaju ju yaru dëgg, bu dul waaju ragal Yàlla dëgg, muy làmbatu sa doom di ko koccaatu wala di ko tëddee di def yu andil nañ ma kaabu doy waar ba mel noonu ci suuf. Éviter, da ngay xool ëllëg, ëllëg lum la du taye tay rek, mais ëllëg li la problème bi nar a xew nii lim la nar a jural. Paa bi amul dara lu muy perdre, moom dund na dundam ba pare. Yow da ngay doogay commencer sa dund. Munoo commencer sa dund, góor gu baax war laa gis, takk la, suturaal la, def ni say morom, nga dem toog sa biir kër di gérer, ñu respecté la lool, nga nar a def ñaawteef gii nii ba sa papa taxaw fële ak ay mbokkam naan xamoon nañ ne nii lay mel. Te bu boobaa sa yaay la ñuy ŋàññaa, dañ naan ndey ja doom ja, yooyu la ñuy wax di fii xale bu fi yàq sa yaay la ñuy joxal. Éviter loolu, dégg nga, balaa làmbaay di ñaaw. Arrêté li ngay def nii ak paa boobu.
Ok, merci, dinaa ko arrêté incha Allah.
Ma chérie.
Jërëjëf ci conseil yi, aw ma sa fay lay.
Allez, bisous, ma chérie.
Jërëjëf waay.
Kay ñoo Je t'en prie, ma chérie.
Merci beaucoup. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.